Gaa yi weddi Yàlla. Mu ne walladina, naka gaaña nga xam ne nag ñoom kafaru, weddi nañu, wa kaddabu, ñu daal di fenloo, bi aayaatina, suñu aaya yi di Alquran. Am na ñoo xam ni weddi nañu Yàlla, daa di weddi Alquran, gëmuñ ca dara, fas yéene nag jaamaarloog Islam, ne dañuy xeex ak moom comme ni Macron mel. Pexe mu nekk mi ngi koy lal ne day xeex Islam. Ma ne ko ay Macron, yemal, ñu la jiitu jaar nañ fi, ñu la ëpp moyen jaar nañ fi, ñu la gën a nekk buur jaar nañ fi. Bu dee ñu la ëpp moyen, Qaaruuna moo la ëpp alal, lu nekk def na ko ba borom bi ne caabi yi tëj alalam ay gëléem mbooloo àttanuñ ko. Fan la mujj? Fa xasafnaa bihi wa bidaarihi l arda. Borom bi nee na Qaaruun ak alalam lépp, Yàlla ne dama koo jël daal di koy dëllës ci suuf, mu daal di dem. Ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Su fekkee nguur nga yore, France dëkk bu ndaw la ci li nga jiite. Firawna jiite woon na lu ëpp li nga jiite. Firawna àggoon na ci ana rabbukumul aala, man de maay seen borom bi gën a kawe. Firawna àggoon na ci mbon, haadihi l anhaaru tajri min tahti. Firawna àggoon na ci mbon, fastaxafa qawmahu fa ataauhu, not ay nitam, sonal leen ba ñëpp tiit ngir ñu topp ko. Yooyu yépp, waaye fan la Firawna mujj? Firawna ba mu jàppee ni mën naa të, Yàlla boole kook ndaw lu ñuy wax Muusa. Muusa ñëw sax ca la ko Yàlla sant. Moo tax bépp daa'i ilallah, jàppal ni du yow yaa am pexe, du yow yaa am doole, waaye sa borom moo lay dimbale. Muusa bi muy ñëw ci Firawna, dëkk bi kenn gëmul, kenn toppul Yàlla, kenn jaamuwul Yàlla. Muusa ànd ak frère am, ñoom ñaar mënoon nañoo wax ni amuñu pexe, waaye ñëw nañu àggale mission bi. Bi ñu ko àggalee, fan la mujj? Firawna dem naa dem a dem ba àgg ci ne daa bëgg a gis yàllay Muusa. Ne ko man daal Muusa, sa Yàlla bi nga may wax bëgg naa koo xool. Comme bu Muusa waxee joxoon ci kaw, bu ko defee nag mu ne day seet Yàlla, woo ay architecte am, ay tabaxkatam, ne leen nañ ko tabaxal ci diriger Haamaan. Ne Haamaanu ubni lii sarxan laalli attali ila ilahi Muusa. Dama bëgg ngeen tabaxal ma benn, nu ñu koy tuddee, monument. Ne ko tabaxal leen ma monument bu gudd, ndir bu ko defee ma yéeg ci monument bi ngir xool yàllay Muusa. Gis nga ko, kon àggoon na ci foofu. Waaye fan la mujj? Moom Firawna bi mu demee ba bew, ba yëg ni moom rekk mooy buur, mooy waaja, borom bi préparal ko, yebal Muusa. Muusa génn. Firawna ne day dab Muusa, dafa bëgg exécuter islam mu jeex benn yoon, nit ñi am liberté. Ndax question séparatiste yi mu bëggoon a indi, jéem na ci lu nekk, rey na góor ña, taxul góor ñi jeex, bàyyi na jigéen ñi, teewul jaamu Yàlla am, not na banu Israil, teewul li Yàlla bëgg. Gis nga Yàlla li mu bëgg, kenn kenn mënu koo teree am. Fan la Firawna mujj? Bi mu demee, borom bi ne fa nabadnaahu fil yammi wa huwa mulim. Bi mu duggee ci ndox mi ne day dab Muusa, ndox ma mujj na koo labal, moom ak ñamu àndaloon. Firawna wa malaihi, ñoom ñépp ñu ànd lab. Keroog foofee la ñu dee. Firawna nag na ci ndox mi xëpp-xëpp, mënta fey, mënta génn, lépp lépp wan na ci ndox mi ba doyal, daa di jaaxaan, mënatu dara. Bi mu jaaxaanee, xelam dellu ci la ko Muusa waxoon, ne ko Yàlla borom yërmande la, ku tuub mu nangul la. Firawna saalit jàpp ko, mu bëgg a tuub, ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu Israil. Jibril ne ko al ana wa qad asayta, yow li nga def ci lu mbon yépp, nga foog ñi da ngay delluwaat noonu rek, nga dellu ginnaaw. Déedéet. Kon Firawna fu mu mujj? Dafa mujj daal di perte. Bu dee nguur rek ngay jaay, yow Macron, wallahi Hitler moo la ëppoon nguur, ndax duma na la yàgg say mbokk ba ngeen daw ba africains yi dimbale leen, taxul Hitler am lim bëgg. Gis nga àdduna bi, bu yoba nga noppalu. Macron, nit ku ndaw nga, nit ku tuuti nga, matoo lenn.
Da nga jiite as mbooloo. Soo foogee ni France mën naa yëngal àdduna ba merloo islam, da ngay sonal sa bopp. Kon su boobaa yem rek moo jaadu. Bis mën naa ñëw, Yàlla yebal ci ndaw yow lu ndaw, bëñ buy metti rek la yebal, dootoo xàmme, wala mu teg la bët buy metti, wala dara ci say cër yuy metti. Bu ko defee nag, julliti jamono bii dañoo néew pexe, ragal nu ñuy régler dellu ginnaaw. Gis nga tey Macron li muy wax di ko dal ci islam yépp, su ko nit waxoon dal ko ci Macron wala ñu mel ni moom, àdduna ñépp ay jóg, ñépp. Mu mel ni léegi dañuy ànd di xeex islam, bëgg a tuuti islam, bëgg koo toroxal. Déedéet, bu fekkee nag mbooloo nga jàpp ni mooy combattre islam, Yàlla bu lay duma ci sa digg ëtt la lay duma. Ay Français lay jël ñu tuub dugg ci islam di ko pratiquer, te doo ci mën dara, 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 dara. Bu yeboo Macron noppalul nga dellu ginnaaw, waaye islam moom mënaloo ko dara, ndax ñu la jiitu jéemal nañ ko. Islam mi, borom bi wax na ci de: yuriduuna li yutfi'u nuur Allah bi afwaahihim wallahu mutimma nuurihi walaw karihal kafirun. Yàlla neen da ngeen a bëgg a fay leerug Yàlla gi di islam, Yàlla dana ko matal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wallahi islam mii dana dox, kër gu nekk dana fa dugg, moo xam kër goo xamante ni leen lañ ko defee, wala kër goo xamante ni suuf lañ ko tabaxee, wala kër goo xamante ni ban lañ ko tabaxee, wala kër goo xamante ni glace la, islam dana fa dugg insha Allah. Islam tey jii ma nga biir France, Macron mënoo ci dara, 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 dara.
Yéen waa shirk, Yàlla leen moom, loo leen mën a yor dunya moo moom. Ngeen xëy di ko booleek ay maam yooy dañu koy weddi te ñuy ay jaam, di jëlee nit ñi ci seen pas-pas ngir gëm loo leen ay mbir yu ñu sos. Waaye borom xel kenn mënu ko nax, ku ko jéemit yay mujju torox, ngir xam gi mu xam sunnaak furqaan, ku ko rey muccu ndax mooy aw yoon. Sunnaak furqaan ku ko jàpp te gëm, danga duggu janna ànd ak ña ko gëm. Allah, Allah, moom donga ñu moom, moom rekk a ñu may ba ñu am lu nu am. Ñun waa sunna nañu jàpp te gëm sunnas Ahmad, nañu jëfe lu nu xam. Yàlla du fàddu, mi ngi ñi fugulu, kon nag nañu koy jaamu te sellal. Kuy xeex sunna, yal na la buur faat, dekki te seeg moom des na ko atte. Yal na buur bi yëkkati sunna ba nu mën a gàcceel kuy xeex sunna.